Cette salle mythique, pour ne pas dire mystique, ñu toog sacré, ñu toog ak yow autour d'une table, ngeen di réunion. Te yow ak ci ginnaaw yaa ne woon diw mi ak diw mi ak diw mi ak diw mi yëpp dañoo sàcc alalu réew mi, ci nii ak ki ne dinañ ko génne. Dara xewaatu fi ci diggante bi, wala boog bu dee day xewe ci biir néeg lay xewee. En tout cas sénégalais yaa leen informé woon, sénégalais waxaatoo leen dara. Ñooña bokk ca liste ba, Amina, ñu gisaat la ak ñoom sa biir avion ngeen di tukki.
Haute trahison la mënul weesu loolu.
Ñooña nga bindoon ca liste ba, ñu gisaat la encore ak ñoom ngeen di chargé de mission.
Te ñoo lekkoon alalu askan bi.
Te ñooñu kenn sexalu la lem, yaag sa waa kër di ay ministre, ay voix autorisées. Waa léegi nag, et pour boucler la boucle, comme le disent nos voisins ivoiriens, pour boucler la boucle, ca ñooñee tey ñoom nga defal la coalition Wallu.
Takku Wallu.
Takku Wallu.
Ku ñuy wallu seen bopp.
Ka nga wax ne daa yor alal ju lewul, enrichissement illicite, ne da ngay jaay kër baayam. Ba mu la dalalee yow bi ngay dugg si biir Parti démocratique sénégalais ca Point E, ba nga ne otoom yii moomu ko, ba nga ne famille Bourgi bi lu ñu yor ñoom ñoo doon lëkkaloo ci suuf, ba nga wax ne dëggantaan njaay, comme que waa ji indiwul ay preuve, àtte nañ ko, daan nañ ko, reconnaître nañ ne alal ji lewul, te buur nee na na fay 132 ci ay milliards. Kooku nga jëloon ne taskatub réew la ba gàddaay loo ko, xaw ma loo signé ak procureur Qatar, ba léegi maam doom ja mënul teg tànkam ci mim réew. Kooku tey nga mburoog soowal, ngeen def seen coalition noonu, def seen association, tagalu bay bañ ñii soli koppati yéeg ci kaw tiim réew mi.
Di ndey.
Tey menacé waate naan di ngeen ñëw.
Pare di ndey dikke, kañ la yebbi ki?
Di demalante ak a dikkalante.
Kañ la ñuy yebbi?
Te ñu ne loolu kenn du ko wax ci mim réew.
Danga koy wax.
Loolu léegi reddition des comptes yooyu tamit. Anañ?
Déet.
Doy na waar.
Man kay li man daal xam naa ne bis bu Yàlla dogalee mun a cëpp ci mim réew, balaa kilifa yi naan ñëw naag ñëwul, man na ma dimbali, na ma presse bi dimbali, may ma ma am primeur ak exclusivité. Première question.
Ñu may la une minute ak moom.
Karim day fay wala du fay?
Waaw, loolu tamit question la de.
Karim daa jëloon wala jëlu? Yow yaa ne Karim daa jël alal ji mu yor, liñ ko dénk, xool nañ ne dëgg la, luubalul ci ñoom li ñu waxoon ci jamono, waaye alal ji mu yor ci boppam moo lewul, enrichissement illicite lañ koy toppee. Lii nit mënu koo am nii rek am salaire.
Am na lu ne ci ginnaaw.
Te yow nga ne ci tabayow baayam nga téye, tuumaal ne dañ laa may 7 milliards.
7 milliards.
Baayam ne la amut. Bàyyi gone ga ca boppam moo dem jël micro, comme que Ablaye daa sañ wax, yéeg ca kaw oto.
Waay, meeting la woon.
Ca Dagana ak ñoom Omar Sarr, ne nee na 7 milliards yi amut.
Danga ko rafetal sax.
Lay jaaruma ci digg bi, sama éducation ma yu ma ko. Kon Abdou Fall mii ñëw mbéj ma ndax moo ma yar, ne ma kañ nga daan toog ci télé di saaga.
Déedéet. Wallaay.
Léegi nag maa ngi ñaan Abdou mu ndaw bu yàgg. Abdou, ñii lu yow, ñii lu ñuy rek. Maa ngi ñaan Abdou mu ndaw, bu patron ñëwee ci réew mi, na ma dimbali liggantil ma exclusivité, ma laaj ko ñaari laaj dong laa koy laaj. Karim la mu yoroon daa lewul woon ba ci yàgg lew ci diggante ba wéy laa, dana fay wala du fay?
Loolu lañ ko doon tuumaal noonu
Non, koo dem ba bokkal liste kay, koo kay xanaa seetal nga ko, nit ku set la wala?
Waaw, ñoom ñaar kan moo ci wax dëgg? Kan moo ne ci dëgg? Kan moo nekk ci dëgg jamono ji? Moom moo ko tuumalaat ak ki ñu tuumaal, jar naa laaj de. Comme jamono dox na ba ñuy lëkkaloo ak a àndaat tañ tamante fi lu ne, Yàlla baax na, politique a demee noonu.
Man sax Abdou mu ndaw dama ko déggagul mu wax ci projet bi démb ba léegi, maa ngi koy wër rek.
Waxu ci journaux yi.
Gisuma ko de, xaw ma dañ koy yedd ci ruq, xaw ma.